أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars min xaajul muslim fi ramadan, naka la jullit di dunde weeru koor. Mbokk jullit yi, comme niñ ko baaxoo di leen wax, ay fana ci des, ay bëccëg ak ay guddi, ay minit yu ndaw, kenn ku nekk war koo waaj. Ni ngay amee gan gu màgg, di ko teeru, di ko préparer, gan goo xam ne tey su doon kilifa réew mi la, wala kenn ci xalifay diine yi, wala kenn ci ñi am ndombay tànk, wala gàddu yenn xam-xam yi, woo la téléphone ne la dama lay gane weer, te waa ji nga koy gëj a gis daanaka at bu nekk benn weer nga ko ciy gis, mu ne la dama lay gane. Mbokk yi, kooku maa ngi laaj kenn ku nekk ci ñun tey, ku amoon gan gu mel noonu, gan gu tedd, gan gu màgg, gan gu rëy, gan goo xam ne du gan gu ndaw, lan nga ko war a waajal? Ana naka nga koy teeroo? Di nga xalaat dëkkuwaayam, di nga xalaat lekkam ak naanam ak wàccaayam, di nga xalaat demam ak dikkam, lépp di nga ko xalaat, di nga ko évaluer, toog évaluer ko yaag say mbokk, naka la ñuy def préparer gan gi, nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def ba keroog gan gi di xëy di tàggu. Wallahi mbokk yi, lu ko raw lañ war a waajal weeru koor ñu nag sunu njaboot. Dana jaadu, dana nekk lu wér loo xam ne yow danga war a toog yaag sa njaboot, ngeen planifier, ngeen wax naka ngeen di wàccale Ramadan, ban heure lañu war a yeewu xëdd, bu ñu xëddee ba pare ñaata aaya alquran lañ fi war a jàng, ñaata zikr lañ fi war a def ba fajar di waaj a jot ñu def safa witre, génn dem jàkk, julli ji fajar jàkk, delsiwaat, naka lañ war a def pour jàng alquran, defaat suñuy azkar, génn xëy, naka lañuy def ba tisbaar bu jotee mu fekk ñu jàkk, naka lañuy def ba mën a ànd ak sunu njaboot déglu ju tafsiru Qur'an, naka lañ war a def ba bu ñu delsiwaatee ci kër gi ginnaaw julli tàkkusaan, ban dars lañ war a jàng ci koor, lan mooy koor, lu tax koor jóg, lan mooy philosophie koor, lu tax Yàlla din woorloo, bu nu wooree lan lañ ciy jëlee. Ba dog des ay minute nga tàllal Yàlla seeni loxo, ndax yonent bi nee na ku woor bay dog lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Mbokk yi, kon bu ñuy dog naka la ñuy dogee? Balaa ñuy dog, ñaan gu ñu war a ñaan, lu ñu war a def ñu nag sunu njaboot, sunu kemtalaayal kattan. Bu ñu dogee ba pare, ginnaaw bu ñu jullee timis, noppalu gu ñuy noppalu pour waaj julli ji gee, naafila, ñëwaat, guddi gi ana ci lañ ko war a jeexal. Programme la boo xam ne wàccaay la goo xam ne ni ngay waajale gan, njëlbéen ba ba ca mujj ga.
Lu ko raw doomu ndey yi nga war a waajale sahru Ramadan, ndax tiyaaba yi bañ laa rëcc. Ndax li gën a doy waar mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo àddune perte na ku fekkee Ramadan te Yàlla jéggalu ko, kooku perte na. Laa ilaha illallah. Te xamoo bu la Ramadan bi rëccee, xamoo ndax Ramadan ëllëg dina la fekk. Ndax tey jii fii ñuy wax ak yéen, ñu bari tey génn nañ ci àdduna, te noo ngi koy seenu fii ak 3 fan wala 4 fan wala 2 fan. Ñooñu duñu woor. Bu ñu woorul woon daaw, seen àdduna yàqu na. Kon nag sun borom subhaanahu wa taala bëgg noo jéggal, bëgg noo yërëm, ba dinu yónnee ay ndaw, dinu yónnee ay xeeti jaami Yàlla yoo xamante ne buñ ko defee jege ko moom borom bi. Kon kat ëpp na Yàlla yónnee la message am, yónnee la nangam ne la def ko ndax nga yegsi ci man, nga sàggane ci. Laallakum tattaquun. Moo tax laallakum tattaquun, loolu dong mooy philosophie bi, mooy laallakum tattaquun, ndax ngeen am ak ragal Yàlla, ngeen mën a jege Yàlla, ngeen mën a am ngërëmam, ëllëg ngeen dugg aljanna. Yàlla na Yàlla defal leen ko. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, ñu leen di masawu coono yi, di leen jéggalu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaan, di tàllal sama loxo, di leen ñaanal. Maa ngi ñaan sama borom jalla jalaalu, su fekkee li may wax am na kenn ku mu yëngal xolam, wala ku mu metti ci moom, wala ku ci jëlee naqar, wala ku ci dégg déggin boo xam ne jaaduwut, xëy na mënoon naa ko waxee neneen mu rafet, maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy jéggalu, di ko jéggalu sama borom. Loolu Alxuraan di wax ne in aradtu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Li ñu bëgg rek mooy yéwénal, li ñu bëgg rek mooy leeral diine Yàlla ji, li ñu bëgg rek mooy ñun ñëpp ëllëg ñu am ngërëmal Yàlla, ñu nekk ci keppaaru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aljanna firdaws. Loolu dong mooy sunu yéene. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.